Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi xaqa xamdi, wasalaatu wasalaamu ala abdihi wa rasulih Muhammadin wa ala alihi wa sahbih wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala dëgg-dëgg cant, di julli di sëlmal ci jaamam ba, yonentam ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mook waa këram ak ay àndandoowam ak képp ku topp seenu njub ba bis penc. Gannaaw loolu, mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam bu màgg bu barkeel, di leen wax jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen. Mbokk jullit yu tedd yi, suñu misaal ci fan yi nga xam ne ci lañu toll, muy njeextalu weer wu màgg wu barkeel wii di weeru koor, misaalub ndongo loo xam ne dafa nekkoon ci salle d'examen, ñu tënkal ko ci ay waxtu loo xam ne dañ ne ko ci lañ lay nattu li nga xam ne moom lañ lay laaj ngir nga mën a atme ci examen bi. Nangam la ci ay waxtu, 5 la ci ay waxtu, wala 4 la ci ay waxtu, wala 2 la ci ay waxtu. Ñu dem ba ci njeextal la, ñu ne ko fi mu ne nii kat 15 minute moom moo la dese. Misaalum ndongo loolu mooy ñun ci fii nga xam ne fi lañ toll ci weer wi. Danga koy gis moom boobu ndongo soxlaam yépp dafay jeex ci lu aju woon ci àdduna ak ay yitteem. Amaan na ba mu duggee ci ixtibaar bi bees, xelam mi ngi doon dem ci yeneen, léeg-léeg mu dem ci kër ga, léeg-léeg mu dem ci benn soxlaam, léeg-léeg sax mu dem ci meer bi nga xam ne mooy jaay pinton bi. Amaan na su ma demee, su ma génnee istiraaxa ba dem fa, du ñàkk danaa fekk rang gi gudd, nan laa mën a def ba mën a gaaw jënd dem duggiwaat classe. Ay mbir yu baree bari yoo xam ne mën naa nekk ci xelam. Waaye ki nga xam ne moom mooy surveiller heure bi, su xasee ne li des ci waxtu wi kat mi ngi tollu nangam ci ay minute, 15 minute wala 10 minute, di nga gis boobu ndongo di gaawantu, gën a dajale xelam, gën a dajale xolam ci laaj yi nga xam ne moom la tiim, gën a nafaraatit li nga xam ne moom la jàllale ci ay tontu, xool lan la ci def ci ay erreur, rectifier waat ko, xool lan moo ci dëngoon ci ay tontu mu jubbantiwaat ko, li nga xam ne moo des ci ay tontu yoo xam ne tontoogu ko, nan lay gaawantoo ba tontu ko ci num gën a rafetee, ci num gën a jubee. Léeg-léeg sax ci minute yu néew yooyu nga xam ne mooy des, ndongo li liggéey ci loo xam ne moo koy jural atme ci compo bi. Résultat bari na lu muy génn, nga dégg ku ne ah man de ba prof bi ne 15 minutes moo des, li ma liggéey yëpp ci laa ko doog a liggéey, li ma am nii ci laa ko amee. Kon ñu xam ne foofu lañ toll. Li ñu dese ci ay minutes, ay minutes yu barkeel la. Li ñu dese ci ay waxtu, ay waxtu yu barkeel la. Li ñu dese ci ay fan, ay fan yu barkeel la, yoo xam ne amaan na mu nekk yi nga xam ne moo ñuy tax a mucc, moo ñuy tax a nangu, mooy tax suñu koor borom bi subhanahu wa taala nangu ko. Ndax man ak yow aji woor yi kenn rek lañ doon ci ñett ñi: imma zalimun li nafsi, wa imma muqtasid, wa imma sabiqun bil xayraati bi idnillah. Imma ñu nekk koo xam ne ba koor gi tàmbalee ba léegi ñu ngi doon tooñ suñu bopp ci di gàttañlu ci li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala sant nañu ko ñu taxawee, ñu war koo taxawee ci koor gi. Amaana ñu ngi doon xuus ci yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ñu koo tere, rawatina ci weer wi. Ñu nekk ñoo xam ne ñu tooñ suñu bopp lañ. Amaan na ñu doonoon muqtasid, ñoo xam ne tooñuñu suñu bopp, waaye nag dañoo digg doomu woon rekk. Lenn ci santaane yi ñi ngi ko doon def, lenn ci tere yi ñi ngi ko doon bàyyi, waaye daal peeguñ woon lépp ci ay tere bàyyi ko, lépp ci ay santaane ñu di ko def, di ko taxawee ca nam gën a matee.
Waaye daal yemoon nañu rek digg doomu. Amaan na ñu doon kooku, amaan na ñu doonoon assaabiquuna bil xayraati bi idnillah, ñu bokk ci équipe boobu, te mooy ñoo xam ne dañoo raw ci lépp loo xam ne yiw la ci seen digalu boroom, ci koor yi, ci julli yi, ci saraxe yi, ci jàng alquran yi, ci ñaan yi, ci lépp loo xam ne rek yiw la woon ci koor gi, bokkoon nañ ci ñi raw. Te Yàlla nañu Yàlla boole ci équipe boobu. Su Yàlla dogalee mbokkum jullit mag yow ñu bokkoon ci kuréel gu njëkk gi, te mooy azzalimuuna anfusahum, ñi nga xam ne dañ doon tooñ seen bopp, nañu daw set ci tooñ yooyu, génn ci càggante giñ nekkoon, sori lépp loo xam ne ay caaxaan la woon ak i neen, góorgóorlu ci fan yi nga xam ne fan yu néew la waaye fan yu barkeel la. Amaan na mu mën a far lépp loo xam ne lu jiitu woon la ci suñu gàttañlu ak suñuy moy, ndax dëgg-dëgg mbir yi fa muy amee njëriñ wala fa njëriñam da ëppee mooy bu demee ba ci jeexantal li. Kon nañ góorgóorlu ci li nga xam ne moom moo ci des ci ay fan, amaana mu muur suñu gàttañlu ak suñu sàggante ci li nga xam ne moom moo jiitu woon ci ay fan. Su Yàlla dogalee ñu saytu suñu bopp, càmbar ko, fekk ne ñi ngi bokkoon ci almuqtasidun, mooy ñi nga xam ne dañoo digg doomu woon, bokkuñ woon ci ñi sàggan waaye bokkuñ woon it ci ñi raw. Nañu góorgóorlu xam ne kat jéggi nañ ay jéego yoo xam ne yu baax la, waaye nag nañ gën a dëgëral suñu jéego, ndax kuy ut ku nekk da ngay ut la fa la gën ca la ñuy ut, ndax boo amut lépp itam nga bañ a ñàkk lépp. Kon nañ bokk ut li nga xam ne moom moo gën te mooy raw ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne ñu ngi ci doon jéem ci lu baax, ñu double effort yi. Lépp loo xam ne ñu ngi ko bàyyi woon ci yi borom bi subhanahu wa taala tere ak yim sib, ñu gën koo daw, gën koo sori, ngir ñu bokk ci kuréel gi nga xam ne nii mooy gu mujj gi, te mooy ñi nga xam ne dañoo raw ci ndigalu seen borom subhanahu wa taala. Su Yàlla dogalee mbokkum jullit nga bokk ci kuréel gu mujj gi, te mooy assaabiquuna bil xayraati bi idnillah, na nga xam ne kat borom bi subhanahu wa taala defal na la tawfiq ci li weesu woon, waaye bul doyloo loolu ba jàpp ne loolu mën na laa jëriñ ba soo sàgganee ci li ci des doo am ak loraange. Na nga xam ne dëgg-dëgg mbir yi ñi ngi ci jeexantal yi. Na nga sant sa borom subhanahu wa taala, waaye na nga ko ñaan mu wërsëgal la nga sax ci yoon woowu ba weeru koor di génn, fekk nga bokk ci ñi raw. Mbokk jullit ñi, weeru koor mi ngi nii ci ay fanam yu mujj, ci ay minitam yu mujj, di war a laxas ngir tàgguñu dellu fi nga xam ne fa la bayeekoo woon. Amaan na ñu bari ci ñun noppeeguñ woon sax ci nganale gi nga xam ne ñi ngi ko doon ganale. Amaan na ñu bari ci ñun songaguñ woon sax yenn mbir ci yi nga xam ne gan gi bëggoon na ko ci ñun. Ñu gën a gersu yi nga xam ne moom moo jiitu woon, waaye gën a bàyyi xel it yi nga xam ne moom moo des. Yi nga xam ne moom moo jiitu ñu tuddoon ci lenn lu mel ni koor gi ak sàmm ko ci lépp loo xam ne lu ko mën a gàkkal la, lépp lu mën a tee borom bi subhanahu wa taala nangu ko. Ndax waxoon nañ ne koor gi nekkul li ci borom bi bëgg rek mooy ñu bàyyi lekk bàyyi naan, waaye nag am na leneen lu mu bëggaat gannaaw loolu, te mooy jubluwaay bi tax dëgg-dëgg sax mu ne bàyyi leen lekk gi, bàyyi leen naan yi, bàyyi leen bànneex yi ci bëccëg bi, te mooy ñu am ak fuglu ci moom, am ak barrage boo xam ne dañ koy def suñu diggante ak mbugalam, kiiraay goo xam ne dañ koy def suñu diggante ak mbugalam. Noonu it sarax yi luñ ci daan def nañ yëg ne mu yokk suñu yiw yokk, Mu yokk suñu njëriñ yokk, mu yokk suñu mbégte ëllëg yowmal qiyaam buñ def seeg borom bi subhanahu wa taala yokk. Noonu it njàngum alquran, weeru koor di weeru alquran, chahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weeru koor di weer wi nga xam ne si la borom bi subhanahu wa taala wàccee alquran. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci dundal alquran, Jibril daal ci ànd ak moom ci di ko nafar koor gu nekk, mu di ci ànd ak moom di ko nafar ba kaamil bi jeex. At mi nga xam ne ci la génnee àdduna, Jibril ànd ceeg moom ñaari yoon ñuy nafar alquranul karim. Asalafu saalix daan dundal lool alquran ci weeru koor. Ku mel ne Usmaan ibn Affan radiallahu anhu daan na def bis bu set ci bisi koor yi mu wàccee alquran. Ñenn ci ñoom daan def guddi gu nekk ci guddi weeru koor ñu jàng kaamil bi bam jeex. Ñeneen ci ñoom daan def 3 fan yu nekk ñu jàng alquran. Ñeneen ci ñoom doon def 7 fan yu nekk ñu wàcc alquran. Ñeneen it daan gën a woyofal bay def 10 fan yu nekk ñu wàcc alquran. Kon su fekkee suñu lot yegg na ci ñàkkaa mën a taxaw ci jeexal alquran lim yi nga xam ne ñoom daal nañ ko jeexal, lum néew néew benn kaamil war nañoo mën a góorgóorlu ba jeexal ko ci weeru koor. Ku Yàlla tawfiqal ba nga def ko ay yoon wala ba nga jege koo jeexal, alhamdulillah, loolu lu baax la, ñu ne ana la Yàlla nangul la. Waaye koo xam ne ni amaan na jukki yang ca doon def néewoon na ba matale woo ci kaamil, wala li nga jàngagum ci alquran nekkagul loo xam ne lu baree bari la, na nga double say jukki. Boo daan def bis bu set xisib, góorgóorlu ba li des ci weeru koor gi ngay def bis bu set ñaari xisib. Boo daan def bis bu set ñaari xisib, góorgóorlu def ci koor gi nga koy def bis bu set ñetti xisib. Boo daan def bis bu set ñetti xisib, góorgóorlu nga double ko. Boo daan def lu yées doole, góorgóorlu nga yokk jukki yi nga xam ne moom ngay def ci fan yi nga xam ne moom nga dese. Sa làmmiñ gën a bari lu muy jonjo ak téere borom bi subhanahu wa taala, ak lu muy jonjo ak xarafi alquran yi, rawatina ngooni koor yi bu dog demee bay bëgg a jot, rawatina ci guddi yi nga xam ne ni guddi yi barke la, guddi yi jeex laylatul qadr la, guddi googu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala lim ci denc ci ay yiw moom rek moo xam num toll. Ndax daf ne guddi gu barkel la goo xam ne malaaka yi dañ ciy wàcc, te malaaka yi duñ wàcc lu dut ci loo xam ne lu barke la, loo xam ne ay njëriñi kese la ñeel jaam yi, ñeel jullit ñi. Kon jàngum alquran ci weeru koor ci fan yi nga xam ne ci lañ nekk bokk na ci yi nga xam ne yu feddaliku la ci nganale gi nga xam ne ñi ngi koy ganale suñu gan gi nga xam ne mi ngi jege lool tàgguñu. Noonu it ba tey ci yi nga xam ne yuñ mën a ganalee gan gi la, mën cee fàggoo yiw yoo xam ne yu baree bari la, mën cee fajee suñuy soxla, moo xam yu aduna yi la wala yu àllaaxira yi, suñuy jaaxle, suñuy tiis, suñuy natt, mën cee teggee ko ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ak ci ndigalam. Mooy ñaan. Weeru koor di weeru ñaan, ñaan feddaliku jamono ju nekk, waaye gën a feddaliku ci weeru koor. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamalee ñu ne ki nga xam ne dafa woor am na ñaan goo xam ne kenn du ko ko delloo, bu ko ñaanee borom bi subhanahu wa taala da ko koy nangul. Soxla yi bokk jullit ñi amul kenn ku ñu ko mën a fajal ku dul borom asamaan ak suuf. Moom mooy ki nga xam ne loo ko dénk ci ay secret, loo ko dénk ci ay soxla, doo xëy mukk di taseeg moom ci marché bi. Ñu gaaral ko suñuy soxla yu biir yi ak yu biti yi, tiis ko suñuy jaaxle, tiis ko suñuy tawat, tiis ko suñuy nattu. Amaan na ci insister gi ñuy insister, sabablu gi ñuy sabablu ci ñaan ak di taxaw ci lépp loo xam ne ay chartam la, mu mun ñoo fajal suñuy aajo.
Waaye mën ñoo dàqal lépp loo xam ne ñu ngi koy ragal ak di ko mustu. Ba tey bokk jullit ñi, ci yi nga xam ne yu feddali ko la, yoo xam ne mën nañ koo ganale suñu gan gi, mooy di am ay jotaay yoo xam ne jotaay tudd borom bi subhanahu wa taala la ak déewante ak moom, rawatina suñ jullee fajar ba noppi. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dafa julli fajar ci mbooloo ba noppi, toog di tudd boromam subhanahu wa taala ba jant bi fenk, mu julli ñaari ràkka, mu ne kooku dañ koy bindal tiyaabooy koo xam ne dafa aj umra, aj ak umra goo xam ne gu mat sëkk la. Xadis boobu Tirmizi génne na ko ci sunanam, Cheikh Nasiruddin Albani weral ko. Boroom xam-xam yi ñu ne ba ci jigéen ji nga xam ne nii ci këram la jullee, amaan na ci néegam, amaan na ci saalam, amaan na ci ëttam, mu des ci julleekaayam boobu di tudd borom bi subhanahu wa ta'ala ba jant bi fenk, mu julli ñaari ràkka, kooku dañ koy bindal tiyaaboy koo xam ne dafa aj, dafa umra. Allahu akbar. Génnoo sa kër, génnoo sa réew, defoo benn effort ngir yegg Màkkatal Mukarrama, ñu bindal la tiyaabu koo xam ne dangaa aj, koo xam ne dangaa umra, ci sababu ay minute wala ay waxtu yu néew yoo xam ne yoo toog la di tudd sa borom subhanahu wa taala. Ci bépp jamono la valable, waaye ci jamonoy koor rawatina ci fan yu mujj yi la muy am ci ay ngëneel suñ borom rek moo xam ne muy toll. Ba tey ci li nga xam ne lu feddaliku la ci ganale gi nga xam ne guñ war a ganale suñu gan gi la, mooy i'tikaaf, te mooy sax ci jàkka yi ngir jaamu borom bi subhanahu wa taala ci ay julli, ci jàngum alquran, ci ñaan, ci lépp loo xam ne nii luy tax ñu jege borom bi subhanahu wa taala la, rawatina ci fukk yi nga xam ne moom moo mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko dundal ci i'tikaaf, mu nekk sunna soo xam ne daanaka dafa raaf ci jamono, waaye ju mata feddali la, ju mata dundalaat la, ndax li ci nekk ci ay yiw suñ borom rek moom moo xam nu mu toll. Ba tey yi am solo yoo xam ne war nañ koo mën a ganalee gan gi mu am ci lool ak mbégte, mooy umra ci koo xam ne mën na ko dem Makkatal Mukarrama def fa sunnaay umra. Ñu xam ne umra ci weeru koor dayob aj la am. Ibn Abbas radiallahu anhuma mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñibbisee ci aj gi nga xam ne ci la tàggatoo, mu ne dafa wax jenn jigéen ju ñuy wax Ummu Sinaan, ne ko lan moo tee nga àndoon nag ñun aj? Mu ne ko sama borom kër de ñaari waruwaay la am, ñaari waruwaay la amoon, ñaari gëlëm, benn bi moom la ajee ànd ak yow, beneen bi nag moom moo fi desoon di ñu doxal suñuy soxla, loolu moo tax ajuma woon ànd ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su weeru koor ñëwee na nga umra, nga xam ne umra ci weeru koor dafay tolloog aj. Ci beneen riwaaya mu ne ko dafay tolloo ak nga aj ànd ak man. Xadis boobu imam Buxaari ak imam Muslim génne nañ ko ci seen saxiix. Bokk jullit ñi, ñu gën a feddali suñu laxasaay ci fan yu barkeel yu yi nga xam ne moom moo des ci weer wi, di fukk yi nga xam ne moo ci mujj, doon fukk yoo xam ne ay ngëneel la ci kaw ngëneel, ay tànneef lañ ci kaw tànneef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwaan daf koy dundal, day dundal seeni guddi, di yee njabootam, di ànd ak ñoom ci jaamu borom bi subhanahu wa taala ak di ko wéetal. Ñu xam ne ay guddi lañ yoo xam ne seen ñuy jeex. Laylatul Qadr moom nga xam ne borom bi subhanahu wa taala nee na moo gën junney weer yoo xam ne nii moom nekkul ci seen biir. Bi maanaa jaamu Yàlla ci guddig Laylatul Qadr moo gën jaamu Yàlla ci junney weer. Junney weer boroom xam-xam yi di ko nat ci 83 ans yu toftal, 83 at yoo xam ne yu toftal la. Guddi yooyu nag Am na ay mbir yoo xam ne dina dimbale jullit bi ngir mu mun leen a dundal ba du yokkat, du tàyyi. Ba ci jiitu mooy mu amuk sellal ci ne moom kat dafay jaamu borom bi subhanahu wa taala ngir yaakaar mu fay ko ci jaamu gi nga xam ne mu ngi koy jaamu Yàlla ci guddi yi. Moo xam julli la jaamu Yàlla yooyu, moo xam jàng alquran la, moo xam ñaan la, moo xam leneen lu mën a doon. Ndax léeg-léeg nit ki ñàkk kàttan ci mën a taxaw ci julli ràkka yi, wala wér yaramam ñàkk ko koo may, wala sax mu doon jigéen joo xam ne dafa toll ci ngànt, waaye mu yëg ne guddi yooyu dundal leen yamul rek ci julli, waaye lépp loo xam ne lu ci nit def la gannaaw ba mu dàqee ay nelawam ci jaamu borom bi subhanahu wa taala, borom bi da ko koy fay, mu am ci tiyaabay koo xam ne dafa dundal guddi. Bokk na ci liy dimbale nit ki mu mën koo dundal mooy mu néewal ay coono yum tegoo ci bëccëg bi, ndax coono yu bari ci bëccëg dinay diisal yaram ba nit ki su buggee jug ci guddi gi jug du ko yomb. Bokk na ci liy dimbale nit ki mu mën koo dundal mooy lekk lu yam, ndax biir bu feesee it nit ka la muy mën daanaka ay nelaw rek lay doon. Bokk na ci liy dimbali nit ki it mu mën koo dundal mooy mu régler réveil boo xam ne dina ko yee ci waxtu wi nga xam ne nii ci la bëgg a jug. Noonu it su jugee mu laal ndox sangu ba yaramam mën a oyof, mën a firi. Noonu it bu mënee jëfandikoo dara ci lu tàng, moo xam chaay lay doon wala leneen loo xam ne ni dina gën a mën a sawaral yaramam ba mën a taxaw ci jaamu Yàlla ci guddi yi. Def kem kàttanam ci yëg ne bépp coono boo xam ne bum jànkuwanteel la ci boobu taxaw, du yàgg dara coono bi jeex, tiyaabo yi des, diisal balansam, diisal balansu jëfam yu baax. Comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, coonoy jaamu Yàlla dafay jeex, ay yiwam des, mu utee ak neex-neexu topp bakkan wala neex-neexu def bàkkaar, moom dafay jeex léegi, waaye mbugal mi ak bàkkaar bi di des, di diisal sa loos. Bokk na ci li lay dimbale woyofalal la taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaayu guddi yi ak di leen dundal, mooy ngay fàttaliku foo tollu taxawaay bi nga xam ne mi ngi ci sa kanam, te noo góorgóorloo ci taxawaay bi borom bi subhanahu wa taala oyofal sa taxawaay boobu, te mooy taxawaay bi nga xam ne benn bis ba rek dafay tolloo ak 1000 at. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Benn bis fa sa borom subhanahu wa taala dafay tolloo ak 1000 at ci li ngeen di konte. Kon ki nga xam ne taxaw na taxawaayu ay minute yoo xam ne dem na ba nara diis ci moom, mu fàttaliku kera ba muy taxaw taxawaay boo xam ne na muy toll suñ borom rek moo ko xam, taxawaayu 1000 at Yàlla rek moo xam nan lay toll ak fa muy yegg, mu yëg ne ni muy taxawee nii lu koy wàññil boobu taxawaay la, ba su sa yeggee borom bi subhanahu wa taala dana ko ko oyofalal lool. Loolu dana ko dimbale ba mu gën a sawar ci yooyu ràkka, ba mu gën a sawar ci yooyu julli. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu ci ñi nga xam ne daf leen di goreel ci safara ci njeextalu weeru koor. Ñu ngi koy ñaan mu boole ñu ci ñi nga xam ne ñuy assaabiquuna bil xayraati bi idnillah, génnee ñu ci weeru koor fekk ñi ngi set wecc ci ay bàkkaar. Hada wallahu a'lam wa salli allahumma ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.